Voilà, seen waajangoog ki mooy Abo Amir Silla, wala ñu naan ko Abo Amir Mbàkke. Ngeen xam ni mooy waay ñoom Cheikh Yérim Seck, waaye ñoom Mactar Subatel, waa ji ñu indi pour mu dugal, ñu dugal ko ci kilifa yi pour mu escroquer leen, mu sàcc leen.
Nee na kii mooy waayu Matar Subatel, kii mooy waayu Cheikh Yérim Seck, moom la ñu indi ci kilifa yi pour mu escroquer leen. Waa ana Atepa? Ana Atepa mi defal waa ji anniversaire këram? Ana Atepa mi ànd ak waa ji dem ci roi bi? Xam ngeen, seriously, yow, coow li amoon diggante Sonko ak Atepa, xam ngeen lan la? Ak Jomaay, coow yu ndaw nii rek. Biñ demee ci Ben Salman, Atepa dafa wax Ben Salman ne na recevoir premier ministre Ousmane Sonko. Buur bi ne ko non, duma bàyyi président recevoir premier ministre. Atepa wax Sonko mooy lii, mooy comme li Sonko peese ci réew mi, xam ngeen ko, Sonko mooy bàyyi Jomaay, ñun xam nañ loolu. Mais diplomatique ak international xamuñ loolu, ñun ñoo ko xam, sénégalais. Atepa, bi Sonko yégee loolu, bi Jomaay yégee loolu, mu wax ci ak Atepa. Atepa daf ne ko Sonko moo ne nangam nangam. Looloo indi woon réeroo bi, parce que Atepa musul nawloo Jomaay, àndut ak Jomaay, moom Sonko la àndal. Am na ci droit, réew mi yëpp Sonko la ñu àndal. Mais bu nit ki nekkee président, jox ko cëru président. Yow ki nga faral nag yaa tey, loolooy dëgg. Mais actuellement nii nii, bu Sonko mbéjoon Jomaay, yow nga ñëw ci sénégalais ne Sonko dafa mbéj Jomaay, ñu ne la da ngay fen. Léegi kenn mënta wax dëgg. Moo tax fi réew mi toll nii, noppi ci Sonko ak Jomaay ba nit ñi gisal seen bopp moo gën. Loo wax lu mooy Sonko Jomaay, Jomaay Sonko, sénégalais duñ ko jël. Même bu dee dëgg la, den daan non, bàyyil ma nelaw, lii gént la. Moo tax bëgguma xuus ci boor boobu mu yàq li ma bëgg a wax. Ndax li importance mooy Atepa mi monté Babacar Touré muy xasi gor ak a yàq gor. Te moom ñi ko introduire waa ji, ñi ko introduire waa ji, mu peloon leen, soril leen, jël waa ji taf ko ci boppam. Loolooy wax ji. Mais diggante Sonko Jomaay, na ci Yàlla def jàmm, te jàmm rek leen ci yaakaar, incha Allah. Ndax Sénégal
Li nga daaneel nag, benn jigéen la boo xam ne jël na ci moom presque 100 millions. Waaye nag foog na ni coow loolu mën na fay. Fay na ko ci saa si 100 millions yi keroog ca ajuma ji fële ca samedi bi fële ca dikk. Waaye muccul, parce que autorité sénégalaise yi, autorité étatique yi, dañuy seet, dañu bëgg a càmbar xam waa ji lan la yor, parce que ay enregistrement yu garaaw.
Xam nga mu ngi tuumaal autorité bi. Déglu leen waxam. Mu ne jigéen moo porte plainte waa ji pour 100 millions. Dossier léegi bu ëppee 50 millions, parquet financier la jëm. Yéen a ngi dégg lu wax ji. Waa ji fay ko. Mu ne autorité bi ne dañ koy jàpp pour xool lu mu def. Ki nekk ci ginnaaw bañ jàpp ko, teg ko correctionnel, instruction, il s'appelle Pierre Goudiaby Atepa. Moo am doole boobu. Procureur la njëkk a gis, procureur wax ko. Non, procureur bi dëggu na nag. Moo tax faa mu régler suma digganteeg Lalou Sarr. Mënut a jeexee noonu. Procureur bi, njub gi ma dégg ci moom, faa mu régler suma digganteeg Lalou Sarr. Mu dem gis waa parquet financier, am fu mu jaar ak ñoom, ñu jël waa ji yóbbu ko correctionnel. Ci yow den la porte plainte ci 100 millions, kii nga ameel 100 millions, fay nga ko 100 millions, doo ñibbi. Ñu téye ko pour xool, yónni Babacar Touré, mu ne ku waa ji tooñ, kaay leen, jàpp neen ko, indi leen seen plainte, ñëw leen. Maanaam lii moom fee la vidéo ba yéen a ngi koy dégg. Waa ji jàpp neen ko, 100 millions la, fay na waa ji, mu ngi ca kaso ga. Léegi lan moo tax ñu téye ko ak lu allumé Babacar Touré ba mu wax?
Lii moo leen war a wan ne am na ku nekk ci ginnaaw di manipuler. Kan la? Atepa la. Faw ngeen dégg. Amul benn conversation bu commencé bu ma la jàppee kat sa ndey. Am na fu mu dooree ba bu ma la jàppee nangam taan sa ndey ñëw. Am na fu mu dooree. Su ma la jàppee nangam taan sa ndey, waxtaan du fa njëkke. Am na lu ko jiitu ba su ma la jàppee ñëw fa ba nangam taan sa ndey ñëw. Lépp Atepa.
Enregistrement yu bon moom la def, nee na nit ñi la enregistré te Yàlla rek a xam lan la yor ak lan la mën a yàq, mbokk yi.
Babacar Touré mu ngi insisté rek ci enregistrement yi ne yu bon la, Yàlla xam lu mu mën a yàq ak lu mu mën a def, parce que bés bu enregistrement yi génnee, la Atepa wax Jomaay, la Atepa séq ak waa ji ci ay milliards, bés bu génnee ci réew mi, Atepa moom xam naa day faatu fa yàllaaw, moo raw taatu neenu génn. Moo tax muy insister rek ci vocal yi, day enregistré, day jaxase lu mën a yàq. Waa léegi Sénégal, ma laaj leen, kan moo war a ragal ci yéen sa enregistrement génn? Kenn, parce que waxu leen ak waa ji, jëflante wu leen ak moom. Léegi ki ragal, lu tax mu ragal? Ku ñam jàkkaarloo xam ne jëw a dàq. Atepa léegi bu toogoon si toilette sax du mën a puub, dafa tiit.
Lii moom laa leen bëggoon a alerter. Bu fekkee ni, parce que bëri na ay kilifa yoo xam ne wax naa ak ñoom, ñëw na si ñoom, mu gëmloo leen ni gars yi da leen bëgg a jàpp, moom dina mën a négocier affaire bi. Bokk na ci ñoo xam ne dem na sax ba duggante ak seeni njaboot. Kenn xamul nag fu mu dëkk, parce que dafay louer ay kër yu luxueuse, dafay louer ay oto yu luxueux. Bu la ñëw seeti la comme ça nga gëm, mais bu la présenté ay ñu mel ni Cheikh Yérim Seck ak seen film bi nga xam ne mu leen bëggoon a génnee, bu ko defee dégâts bi day gën a nekk loo xam ne kenn mënu koo xayma. Li mooy, mbokk yi, li ma leen indiloon ci ngoon si. Di leen ñaanal jàmm saa su ne, di leen jox dig daje incha Allah suba. Jërëjëf.
Déglu ngeen Babacar Touré, déglu ngeen li ma wax, am ngeen xel. Ma résumé leen. Babacar Touré Kewoulo dafa génne vidéo wax ne ku tudd Amir Abo Mbàkke Sylla dafa nekk ku dangereux, ku am ay audio, ku am ay enregistrement, ku am voix ay nit yokk ci loo xam ne c'est pas authentique, c'est artificiel. Audio yooyu bu génnee mën na tasaare, mën na yàq àdduna. Dafa def dégâts yoo xam ne kenn xamul fu mu commencé bay xam fu mu yem. Lii la wax. Mu ne Matar Diop Subatel ak Cheikh Yérim Seck, mu répété leen ci vidéo bi six fois ne ñoom ñoo présenté Amir Abo Mbàkke Sylla Atepa. Cheikh Yérim kilifa la, boroom xam-xam la, miin na ay chef d'état, moo nax Atepa ba Atepa dugg ci lii. Ma di leen xamal ne Babacar Touré dafay fen. Lan moo tax ma ne dafay fen? Ndax wax na ne Cheikh Yérim Seck ak Matar Diop Subatel ñoo présenté Amir Abo Mbàkke Sylla Atepa, mais waxul ci yan base. Pourquoi mu présenté leen, à quelle base, waxu ko. Man maa lay wax lu tax. Buuru Màkka moo bëggoon Sadio Mané dem football fa. Amir Abo Mbàkke bëgg ko, xamanteeg Matar Diop Subatel depuis Dubaï ay année ci ginnaaw, mu wax ko ko. Matar Diop Subatel woo Birane Ndour, doomu Youssou Ndour, kooku woo Ismaïla Cissé, kii Cissé, waa ji sant Cissé, ñu jokkalante leen mook Sadio Mané. Boobu Sadio Mané mu ngi Bayern na. Ñu waxtaan ñoom ñaar ba Sadio Mané déggoog moom, waa ji dox contrat bi ba mu mat, ba Sadio dem Arabie Saoudi ci équipe bi tudd Al Nassr, fa la Cristiano Ronaldo nekk. Bakary Cissé, fa la Cristiano Ronaldo nekk. Sadio Mané am lu mu ko war a jox, joxut ko ko. Problème boobu moo waral li génnee Bakary Cissé TFM. Birane Ndour impliqué na ci loolu, waaye ci bon foi boole leen. Problème bi di dem waa moom Amir Abo Mbàkke mii Sàkku ci Matar Diop Subatel mu présenté ko Cheikh Yérim Seck, ndax mu jël cas bi def ko international, ñëpp bind ci, ñoom Federico Romano. Xam ngeen Romano? Here we go. Waa jooju, ñi journaliste yu mag yëpp, Fabrizio Romano, ñooñu ñëpp la bëggoon ñu kaa ko. Cheikh Yérim Seck ci mbaaxam ak bëgg Sénégal mu ne ko Sadio, c'est une icône nationale, buñ ko def loolu, xam naa Sadio. Cheikh Yérim yëkkat téléphone woo Sadio, mu ngi entraînement. Léegi ci guddi gi Matar xalaat ne Atepa kilifa la ci Sadio Mané, na wax ak moom. Ñu woo Cheikh Yérim na ko bul defati benn démarche, bàyyil. Mu génn ci démarche boobu, ñu dem gisi Atepa pour wax ak moom, mu wax Sadio Mané mu fay Amir Abo Mbàkke Sylla xaalisam mu jeex. Ci biir jëflante boobu Atepa écarté Matar Diop Subatel, écarté Cheikh Yérim Seck, occupé waa ji ba defal ko anniversaire biir këram. Moom Atepa moo defar Amir Abo Mbàkke Sylla anniversaire u Amir Abo Mbàkke Sylla biir kër Atepa, présenté ko doomam ju jigéen, lan leen sekk, fan leen dem, lu jaar seen diggante. Dugg ci avion ànd ak moom dem ba mag, présenté ko ay boromi alal milliardaire yu nekk Afrique, présenté ko président Gabon, ba pare laaj ko 10 millions pour dugal ko club investisseur, laajaat ko 800 millions pour ñu defaraat kër buur bi. Ba pare dafa am programme bu tudd NEOM, NEOM. Programme bi 1.5 trillion US dollars la. Buur bi moo ko bëgg a tabax ay kër. Atepa bëgg ci loolu, waa ji na ko mën naa ko. Ñuy dox seen deal ba Atepa invité ci Sonko, invité ci Diomaye en tant que étiquette président de la République. Lu bëri dox seen diggante lu ma mënta élaborer. Bi loolu weesoo, Atepa di dox di bëgg a dóor waa ji, waa ji di ko bëgg a dóor, ñoom ñaar ku ne dóor sa morom, ñu bokk dóor, ñoom ñaar ñëpp di victime seen morom. Waa ji gis benn madame Tall boo xam ne dafa amee impôt bu rëy bu mu war a fay Sénégal. Waa ji na ko Sonko suma xarit la, boo ma joxee 100 millions ma lijjanti ko ci Ousmane Sonko, loo war a fay impôt doo ko fay. Sénégalais nag am intérêt, kan mooy madame Tall? Pourquoi mu nangoo joxe 100 millions ba pare am lu mu war a fay ci impôt? Naka la impôt yooyu ñëwee? Ak réewum jub jubal jubbante, ndax loolu war na fay am ba tey? Madame Tall porte plainte, dossier bu passé 50 millions parquet financier la jëm. Parquet financier boobu, Abo Amir Mbàkke Sylla dafa fay ndaw si 100 millions ci saasi. Pierre Goudiaby Atepa nag xam ne li mu sëkk ak waa ji ci yàq-yàq bari na, mu dem gis procureur, procureur wan ko ne moom fi ñu ko teg dëgg rek lay àtte. Mu dem gis parquet financier, am fu mu jaar ak ñoom, man maa ko wax. Ñooñu jël waa ji yóbbu ko instruction, mu yónni Babacar Touré pour mu yàq deri nit ñi, pour nit ñi ñëw, coow li bari. Su amee preuve yu négatif lay door a wan relation internationale bi ne den koo trompé, preuve yaa ngi nii. Babacar Touré insisté ne Cheikh Yérim Seck xam na njiite réew bi. Pierre Goudiaby Atepa di jëflante ak Mobutu, ana Cheikh Yérim Seck? Mu ngi jàngi. Ñaata chef d'état, ñaata dëkk Afrique la Atepa defar, nga xam ne moom président yi directement? Atepa Yaya Jammeh, Atepa Gaddafi, Atepa Mobutu, Atepa Ali Bongo, Atepa Ouattara, Atepa Gbagbo, ñun ñëpp mu jëflanteeg moom. Mu ne Cheikh Yérim moo ko gën a xam état, moo ko nax. Loolu wàccee personnalité Atepa la, mel ni ku koy dimbali te dimbaliwuloo ko. Atepa ak Wade fu ñu jaar ci ay milliards boobu, ana Cheikh Yérim? Wax ji laa ne fen la. Mais li gën a garaaw ci waxi Babacar Touré bi mooy ba tey nanguwul impliqué Atepa, te Atepa moo nekk ci ginnaaw. Ci biir vidéo biñ teg, Cheikh Yérim daf ne kii conseiller Ben Salman la, Atepa ne mooy noppam, mooy làmmiñam. Ñaari waxi bu gën a diis. Mu am nag yu bari yu ma leeralagut. May défier Babacar Touré na toog rek ci benn vidéo ne Cheikh Ahmed Cissé, Matar Diop suba teel bi mu boolee Pierre Goudiaby Atepa ak Amir Abo Mbacké Sylla, Génnut ci. Ma indil la preuve, ñeenti audio yu Atepa di jooytoo Matar naan ko ki nga ma booleel jamaa la, or la, noo may booleeg moom rek daw. Mon fils, rappelle-moi, maa ngi lay woo doo jël, parce que Matar gor la, biñ ko beddee rek la beddeeku, toog seetaan leen. Mu métti, Atepa bëgg ko mu saraxee ne ñii ma booleeg moom den maa trompé. Mais boo nangoo ñu trompé la rek, ça veut dire que tu es, da nga faible. Ba pare vidéo la ñu jël pour naxaate. Yow Atepa nga toog ci vidéo bi ne mooy nopp mooy gémmiñ, foo ko jëlee? Kon da nga doon dul di. Mag mu nangu caméra yi tàkk muy dul, lu mu am na jël. Lii laa bëgg mu leer nañ. Li ma leen wax nag lépp c'est vérifiable. Dem leen ngeen vérifier. Matar Diop Subatel suma mag la, may kilifaam, du wax. Cheikh Yérim Seck suma taalibe la, man du wax. Te Babacar Touré, maa ngi lay wax directement, bés boo génnatee, bés boo génnatee waxaat ci lii te waxoo dëgg li Atepa def, yow dootoo ko defati. Beneen bi, maa ngi lay laaj ñetti question te dama bëgg nga tontu ci. Benn waaju sant Dieng nekk France daf la porter plainte pour diffamation, ñu daan la, nga war a fay 2 millions. Ndax fay nga waa ji? Te lii mu ngi ci tribunal yi Dakar yi, ku vérifier gis, fen xaju fi. Ñaareel ba, lan moo la boole ak général Moussa Fall ba nga taxaw di ko taggali maamam, di ko défendre? Ñaata la la jox? Ñaata la la daan may général Moussa Fall? Maa ngi lay laaj tam ñaata information nga daan jox général Moussa Fall pour booy Pastef yi ñu bëree nga kaso, ñu bëri nekk ci kaso gi. Nga nekk Pastef infiltré leen, mel ni ci nga bokk ba pare di jaay seen information. Ndax booy ni ñu leen daan jàppee, ku nekkutoon ci biir mënoo koo xam. Ma wax ma ne ñu bari dañu nekk Pastef, boo leen fayul du ñu défendre Ousmane Sonko. Am ñu gëm Sonko, am ñu bëgg Pastef, am ñu gëm Pastef, am ñu bëgg Sonko naturellement, bari na di def seen alal, di def seen doole, ñu leen ciy tongoo, ñii seen sëy tas, ñoo ñëpp respecté naa leen seen conviction parce que seen droit la. Ma ne Sankara Mbaye géwél la, man géer laa. Mbay la sant, Cissé la sant, suma kal la, mu ngi Amérique gii am passeport am di citizen, maa ngi fii. Li may wax bu dul dëgg na ma porter plainte pour diffamation, ci internet laa ko waxee. Élection yi ba mu jotee dafa dem ci Amadou Sall, doomi Macky Sall, laaj ko 50 millions pour jàppale nguur gi. Amadou Sall bañ, mu jógee fa dem ci Ibou Ba. Amadou Sall leen boole. Ñaata la ko Ibou Ba may? Ibou Ba bañ, mu laaj ko 50 millions pour jàppale ko. Te Sankara Mbaye tey dañuy foog ne ci ñu gën a fës ci xeex bi la bokk. Maa ko wax. Man mii maa ko wax. Giir gu toog fenal géwél du la jikk. Ñaari kal ku ci fenal sa morom du la jik, te moom gentleman la. Sankara Mbaye, man xam naa ne gentleman la. Man su may koy feeñ na ma taxaw ne maa moom koy man la na avoué. Kon xeexi Pastef bi, marché Babacar Touré gi ñoo ci nekkoon. Babacar Touré xariti général Moussa Fall la. Man duma waxantu. Yow tamit Sénégal dama nekk kilifa yi ci jàmm. Dama nekk ak ñoom ci jàmm, xaw ma waxantu. Babacar Touré, information yu bari, ñaata booyi Pastef yi damay seetaan di ma déglu, dañ leen di fekk seen néeg jàpp leen, te luñ leen wax yéen a ko def. Fuñ ko jëlee? Babacar Touré. Ndax ñi ci kaw den ko óolu woon, booyi wóolu ko. Biñ wàccee Moussa Fall mu taxaw défendre ko, rusul ragalul. Soppe Ousmane Sonko buy défendre Moussa Fall amul. Te Moussa Fall ak Atepa nii leen. Moussa Fall, Atepa nii la. Te dossier bi su guddee, Ousmane Yara mu ngi ci lu ko ci dugal ak nu mu ci duggee. Mais fii laa yem. Duma sori.
Dama bëgg Babacar Touré nga arrêté sa yëfi nonsense yi ngay def nii. Dama bëgg nga arrêté. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm nandi tey. Yàlla na seen jàmm yàgg.